Beneen bi ci topp mooy Ndiaga Euro, mbokk. Arbitre bi sifflé na. Petit Zé, Ndiaga Euro. Petit Zé, Ndiaga Euro. Deuxième combat de la soirée. Petit Zé, Petit Zé, Ndiaga Euro. Sol ngemb rouge mbokk yi. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na, ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo, jàppante nañ loxo. Ndiaga Euro, Petit Zé moo nu wan ginnaaw. Ndiaga Euro lan jàppaaroo. Attention, ñi ngi xeex. Attention, Ndiaga Euro. Waaye Ndiaga Euro mi xeex la indi de. Attention, xale bi jël na ko, mu dóor ko. Attention, attention Petit Zé, attention Petit Zé. Ndiaga Euro xeex la indi. Ndiaga Euro xeex bi moo ko gën a arrangé. Ndiaga Euro, Petit Zé, deuxième combat de la soirée, journée Ibulaay Production. Mbokk yi, leen di fàttali ne rek ndeysaan. Attention, attention, door na ko uppercut moom Ndiaga Euro. Xale bi sànni na uppercut, xale bi sànni na uppercut moom Ndiaga Euro. Attention Petit Zé, Petit Zé, Petit Zé dafa bëgg a song. Petit Zé, Petit Zé, Petit Zé jàkkaar jàppante bee ko gënal. Attention, dana ko dóor mu, waaye attention xale bi Ndiaga Euro, Ndiaga Euro dana ko dóor mu daanu. Xeex nanu xale yi, xeex nanu xale yi. Petit Zé, Ndiaga Euro. Attention, waaye xale bi lu muy def nii? Day la Ndiaga Euro, Ndiaga Euro, Petit Zé. Petit Zé li mu def noonu sànq kenn xamul lu mu doon. Petit Zé, Ndiaga Euro, Petit Zé, Ndiaga Euro. La ilaha illallah. Petit Zé, Ndiaga Euro. Leen di fàttali rek ndeysaan. Attention, attention Petit Zé, attention Petit Zé, attention Ndiaga Euro. Ñaari xale yi jàpp amagul. La ilaha illallah. Xale bi ku rek. Ndiaga Euro ay kuum la yor rek, ay uppercut. Jàppante noonu. Léegi nag Petit Zé moom li mu bëggoon am na ko. Waaw, dafa soxor. Petit Zé, Petit Zé li mu bëggoon am na ko. Waaw, jàppante bee ko gënal. Oho, waay waay, Petit Zé, Ndiaga Euro. Moom xale, ñaari xale yi bëre nañ bëre bu neex, xeex nañ xeex bu métti, bëre bëre bu neex mbokk yi. Petit Zé, Ndiaga Euro, Petit Zé, Ndiaga Euro. Ndeysaan, deuxième combat de la soirée. Attention, jël na ko. Ñoom ñaar ku ne jàpp na ngemb, ñoom ñaar ku nekk am na ngemb. Ñaari xale yi ñi ngi bëre. Petit Zé, Petit Zé, Ndiaga Euro. Oho, Ndiaga Euro, Ndiaga Euro, Petit Zé. Ndiaga Euro, Petit Zé. Petit Zé dem na ko léegi songole, waaye xale bi dafa bañ moom Ndiaga Euro, sottiwul. Loolu du yombe noonu, arbitre bi àtte na leen. Oho, ay waay, lamb waay, walum teen la, ku ñëw ci bind bi ngay yem. La ilaha illallah. Avertissement Petit Zé, avertissement Petit Zé. Ndiaga Euro, Petit Zé, Ndiaga Euro, Petit Zé. Ñoom ñaar ñi ngi jàkkaarloo noonu ba léegi ndeysaan. Ndiaga Euro, Petit Zé. Ndiaga sànni na léegi coup, waaye xale bi dafa moytu. Attention, attention, léegi xale bi mi ngi xeex, mais xale bi problème am ci xeex bi mooy relance bi. Waaw, xale, attention kaaw, attention dóor mu daanu, attention dóor mu daanu. Oho, Petit Zé na moytu, Petit Zé na moytu uppercut yi Ndiaga Euro di dóor. Attention, mais Petit Zé lan la bëgg? Petit Zé lan la bëgg a def? La ilaha illallah. Jàppante waat nanu ngeen. Oh, Petit Zé lim bëgg a def mënul ne.
Ñoom ñaar ku nekk am na ngem. Ndiaga Euro, Petit Zé. Jël na, songale na ko. Ay, xale bi. Xale bi daal waane na ci bëre. Waane na ci bëre, waaye xale bi relance bee ko jaaxal. Relance su Ndiaga Euro moo ko jaaxal.
C'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Bëre nañu ba
Bëre nañu 5 minutes.
Waaw waaw.
Ndeysaan mbokk yi, dellusiwaat nanu ci deuxième combat de la soirée ci diggante Petit Zé, écurie Malika Mbolo. Waaye ndeysaan ñu am ko moom Ndiaga Euro, écurie Jàmbar.
Waaw waaw. Ndiaga Euro jàmbaar la.
Ndeysaan Petit Zé moonu wan ginnaaw, Ndiaga Euro lanu jàkkaar lool mbokk yi. Di leen fàttali na rek ndeysaan saison bi tey lay tëj. Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na. Petit Zé, Petit Zé, Ndiaga Euro, Petit Zé, Ndiaga Euro, Petit Zé, Ndiaga Euro. Mbokk yi, ñi ngi damante baaraam, ñaari xale yi ñi ngi damante baaraam, jàppante damante baaraam. Petit Zé, waaye Seydina.
Waaw waaw Mbaye.
Petit Zé mi Niru na ma ko bën a bëre, waaye relance xale bi moo ko jaax.
Waaw waaw. Waaw, noonu la ko demee de ko.
Waaye mën na bëre de, ni ma ko gisee.
Non, bëre kat la, bañkat la Petit Zé.
Gis naa ko muy tante ay mbot.
Bañkat la.
Bañkat la.
Combat bu mujj bi dafa xeex.
Wallaay ndeysaan.
Te xeex bu métti.
Oh.
Arbitre arrêté combat bi, l'adversaire am mënatul bëre.
Ndeysaan.
Attention.
Jël na ko, jël na ko. Attention, jël na ko.
Oh oh. Petit Zé ndaanaan la nag.
Petit Zé, li ma jaaxal rek mooy action bi muy tante.
Mën na bëre.
Prise bi muy tante nii moom rek moo ma jaaxal ci li muy def.
Combat bi métti na.
Oh.
Petit Zé face à Ndiaga Euro.
Prise bi dafa sori.
Ndiaga Euro xeexam dafa des.
Xeex bi des na, ay uppercut rek lay dóor.
Bu mënoon a xeex dëgg.
Jàkkaarloo noonu waa ji natt ko. Crochet gauche droite mën na cee am na.
Parce que moom mooy avantage.
Kon combat bi ci xeex lay jeexe. Attention. Mais Petit Zé mi jàmbaar la de. Petit Zé jàmbaar la. Ñaari xale yi ndeysaan seen combat bi neex na. Xeex nanu, bëre nanu. Arbitre bi sifflé na, lu xew? Arbitre bi atte na leen, lan moo xew? Sifflé waat na mbokk yi. Deuxième combat de la soirée. Petit Zé, Ndiaga Euro. Petit Zé face à Ndiaga Euro. Journée Badou Mbaye Ibulaay production. Attention, waa jël xale bi, jël na, jël na ko, jël na ko, prise na ko mu bañ. Attention, dàq na ko, dàq na ko, génne na ko saaku yi. Subaana ma xale bi waaye subaana ma Petit Zé waay. La ilaha illallah. Seydina, li ma la doon wax ci xale bi.
Bëri nañu lu Bëri nañu lu rëy.
mën na bëre de. Ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na. Ñaari xale yi bëri nañ bëre bu neex. Petit Zé, Petit Zé, Ndiaga Euro. Ñaari xale yi bëri nañu, xeex nañu. Ñaari xale yi daal wàccee nañu ak promoteur bi. Ndeysaan, waaw waay, Petit Zé, Petit Zé, Ndiaga Euro, Petit Zé, Ndiaga Euro, jàppante nañu baaraam. Léegi jàppante nañu, jàppante nañu. Léegi lan moo fi xew? Ñoom ñaar ku nekk am na benn avertissement mbokk yi. Ndeysaan dinañu am rek ndeysaan Mor Kankang, Youssou Ndour. La ilaha illallah, jël na ko, jël na ko. Oh, Petit Zé, Petit Zé mi nan ko bàyyi xel. Génne na ko mu bañ. Attention, dara amul, génn nanu saaku yi. Ay waay, ay waay, avertissement ba, avertissement ba rek ma metti ndax dañoo bëre ba génn saaku yi. Jël na avertissement.
Bu temps bi jeexee Petit Zé day ñàkk ah.
Petit Zé day ñàkk.
Temps bi jeexee Petit Zé day ñàkk.
Ay ndeysaan, avertissement bi nag du ci coobareem, génnul nag ci coobareem.
Looloo leer.
Oh ndeysaan, Petit Zé, Petit Zé, Ndiaga Euro, Petit Zé, Ndiaga Euro, Petit Zé, Ndiaga Euro, jël na ko. Xale bi jël na tànk bi, xale bi jël na tànk bi, attention. Oh waay, doole. Xale bi jël na tànk bi, dëj ko, jël na tànk bi, lem ko. Oh Petit Zé, Waay Petit Zé, waay waay, Petit Zé amoon na avantage waay. Oh, jël na léegi tànk. Ndeysaan, nee nañu bëre, bëre nanu 5 minutes. Lu xew? Lan moo xew? Arbitre bi sifflé waat na ci diggante Petit Zé ak Ndiaga Euro. Petit Zé, Ndiaga Euro, ñaari xale yi bëre nañu. Xew na ko, jël na ko, jël na ko, attention, jël na ko. Waay waay, subaana ma waay. Petit Zé léegi man, Petit Zé bu ma doon moom fee, dama koy pousse mu génn saako yi, ñu tolloo avertissement. Ah waaw, Petit Zé, Petit Zé léegi, Petit Zé position bi mu taxawee baaxul parce que dafa jege saako yi. Buñ ko poussé bu génnee rek, day jëlaat beneen avertissement. Bu ko defee lamb ji day difficile ci moom. Jël na ko xale bi. Ay waay, arbitre bi àtte na leen. Temps bi jeex na wala avertissement. Waa léegi moom, léegi bëree fii am wala match nul.
Deux partout. Bu temps bi jeexee, prolongation.
Waaw.
Instant bi deux partout, avertissement.
Jeex na.
Noonu la fa demee.
Walaay ndeysaan. Petit Zé, Ndiaga Euro.
Petit Zé. Ndiaga Euro.
Ñoom ñaar ku nekk am nga ñaari avertissement.
Petit Zé face à Ndiaga Euro.
Bëre nañu 5 minutes, mu dese leen yeneen 5 minutes. Ñoom ñaar ñi ngi jàkkaarloo. Di leen fàttali ni rek Petit Zé moom moo nu wan ginnaaw, Ndiaga Euro la nu jàkkaarlool mbokk. Zé, Ndiaga Euro, attention, xeex bi, ñaari xale yi ku ci nekk sa xeex dafa des, xeex bi des na. Petit Zé, Petit Zé, Ndiaga Euro, Petit Zé, Ndiaga Euro, jeex na, temps bi jeex na.
Deuxième mi-temps bi jeex na.
Temps bi jeex na.
Waaw, prolongation. Prolongation lañ jëm.
Temps.